Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Afalaa yatadabbaruuna alquran, seen mbokk la Mouhamadou Mountakha Gueye bu jagle. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar, ñoo ngi xool kenn ku nekk nu mu toogee ak njabootam. Di wax rek ne ñëwaat nañ ci sunu programme bi ñu amoon ak Afalaa yatadabbaruuna alquran, mooy di jéem a génnee mufradaat yi nga xam ne alquran jëfandikoo na ko. Ñu commencé woon ko nag ci xarful alif ba agsi woon ci xarful ayin. Tey ñu war a commencé xarful xayin. Xarful ayin boobu nag biñ ko doon def dafa am benn baat boo xam ne tudduñu ko woon. Xaj na tableau bii ma defar nii moo tax ñu sote woon ko pour defar ko lawxu boppam. Mënoon nañ ko ci boole nag semaine passée, waaye Yàlla bëggee noonu. Muy baat bu ñuy wax ankabut. Ankabut olof mu ngi koy wax jargoñ. Jargoñ boobu nag yonente bi jox na ko xorma bu bari ba ne bu nekkee ci néeg sax buñ ko naree buñ ko rey bokk, mais nañu jël bant wala ñu jël dara boole ko lëngee ni laxas ko ci génne ko ci biti. Ci gàttal daal bokk na ci yi nga xam ne dañu tere ku ko rey, ngir li nga xamee ne suturaale woon na ko sallallahu alayhi wa sallam ba mu duggee ci xaaru Hiraay. Xaj na nag jargoñ boobu wax nañ ci lu baree bari ci ay turam, waaye daal bi nga xam ne moo ci gën a siiw ci tur bi nga xam ne joxoon nañ ko mooy Rutayla. Ndax nag dafa am ci xeetu jargoñ bu tudd Rutayla, wala jargoñ boobu moo tudd Rutayla, wala ndax Yàlla dafa yebaloon Jibril mu soppale ko jargoñ def la ngeen toog ko soppale ko petax tàgg foofa def fa nenam, loolu Yàlla xam. Waaye daal li nga xam ne jot naa ko ci téere mooy jargoñ boobu Rutayla la tuddoon. Su ñëwee nag ci suratu Ankabut bi nga xam ne moom la Yàlla tuddee saar baat bi wala rab woowu nga xam ne boo commencé Baqara ba agsi ci moom da ngay am 28 saar. Ci gàttal xuruful muqattaa yi nga xam ne moo am ci asmaaullaahil husna yi wala ci suraat yi nga xam ne dañu commencé par xuruful hijaaiya, moom 24 saar ñoo ko jiitu, mu nekk ci dikk bi, 14 saar nekk après moom. Ndax saar yooyu 29 saar lañ. Kon soo ci génnee 14 ci kaw nga dugal ko ci digg bi, génne waa yeneen 14, day nekk 28, moom mu dox seen diggante muy 29. Moom nag lu tax dafa am àllaaxa, dafa am relation ak 14, ndax soo commencé Baqara, Ali Imran, suratu Araf nga ciy teg, Yunusa, Hud, Yusuf, Raad, Ibrahim, nga ñëw ci Maryam, ñëw ci Taaha, ñëw ci suratu Shuara yi, ñëw ci Namli, ñëw Xasas, daal di ci teg suratu Ankabut. Soo jógee ci suratu Ruum nga def Ruum, Luqman, Sajdati, dem suratu Yaasin, dem suratu Saad, nga am juróomi saar, nga teg ci juróom-ñaari xaamim yi nga xam ne ñoo ci topp muy 14, 12, nga teg ci suratu Nuun, suratu sa Xaaf, teg ci suratu Nuun muy 14 aussi. Ci gàttal mooy daal Baxara, Ali Imran, Araf, suratu Yusuf, Yunus, Hud, Yusuf, Hijri, Raadi avant Hijri, Ibrahim, nga door a ñëw Hijri, soo paree nga teg ci Mariam, Taha, Soara yi, Namli ak Xasas. Ci gàttal daal 44 saar ñoo ko jiitu ci saar yi nga xam ne niñ koy waxee dañ ko codé, mooy dañ ko tëj, wala dañ naan yi nga xam dañ naan rek Yàlla xam yi nga xam ne moo ko ci jiitu, moom la ci namm, wala 14 saar moo nekkaat après moom. Xurufu nuraani yi nga xam ne moo am tamit ba tey ci biir asmaaullaahil husna yi wala ci suraati Alxuraan yooyu nga xam dañ leen tëj, yooyu tamit 14 lañ. Ci biir Alxuraan am na benn lawxu boo xam dañ koy defar ci tableau yi di ko taf ci miir yi, ku ko xool di nga ko ci gis. Xarfu ba bokkul ci xurufu nuraaniya, moo tax gisuloo ko ci benn ci saar yooyu nga xam ne 29 bu commencé xarfu ba. Xarfu shiin amu ci, yu mel noonu lañ tuddee xarfu xurufu zulmaaniya. Xaj ni loolu taxul ñu jóg, waaye daal Ci suuratu Ankabut ci boppam am na 42 baat yoo xam ne borom bi tudd na ko allahu, 40 allahu ak ñaar. 40 allahu ak ñaar soo ko doon séddale 14, ñetti ñett nit ñoo koy am. Mooy daal 14 fois 3 soit da ngay am 42. Bon, soo commencé nag Baxara ba ci suuratu Ankabut, suraat yi nga xam ne par benn la, soo la dajalee seen arxaam yi da ngay am 196. 196 mooy 14 fois 14, mu jox 196. Su may wax ne arxaamu fardiye mooy nga ne Baxara mooy 1, Nisaay mooy 3, parce que soo defee Fatiha 1, Ali Imran mooy 3, Maïda mooy 5, noonu koy toppee, noonu koy toppee ba agsi ci suuraat bi nga xam ne mooy suuratu Xasas. Bu fekkee ne que suuraat yi nga xam ne zawjee lañ, mooy paire lañ, yooyu soo ko commencé nga def Baxara 2, Nisaa yi 4, nga koy topp noonu di ko topp noonu, booy agsi ci suuratu Ankabut da ngay am 210. Alors 210 ba tey day nekk 14 fois 14 plus 14, pour wane que tout le temps daal am na benn alaaxa ak raqamu 14. Arxaamu suwaril fardiye yi daal mooy nga ne 1, 3, 5, 7 yi nga xam ne impair lañ. Arxaamu zawjiye yi nag mooy yi nga xam da nga naan 2, 4, 6, 8, 10, 12, yi nga xam ne mën nga ko séddale te dara du des, ak yi nga xam ne mënoo ko séddale te dara du des.